Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Waaw, Miss a di Miss nag daa xaw a niroog jabaru kii ji, jabaru Pape Diouf ji. Saa yu ma tegee Miss rek damay foog ne man kële laa teg Bébé Bass, ndax xawma lu nu bokk. Benn affaire laa leen di xamal, mooy yéen ñi nga xam ne yéenay live di jaxase Miss Ndiaye ak Aïssa Rasoul, dama bëgg ngeen dal. Da ngeen a xamul kan mooy Aziz nag. Aziz moo leen gën a bandi, Aziz moo leen gën a xam àdduna, moo leen gën a xam ni ñuy tëggee, parce que Aziz Ndiaye mooy nit koo xam ne nitu coow la. Yii yëpp mën na koo def, créer ko pour coow, parce que coow mooy doxal business am. Gis ngeen gàmmu gi ni mu fi defoon, ñu naan waa li tax Aïssa ñëwul, lu tax Miss ñëwul, wala Aïssa lu tax teewul, mu jekki-jekki rek jël Aïssa ne ko dajj ci écran bi ngir rus. Dee leen maandu ci yëfu Abdou Aziz Ndiaye. Abdou Aziz Ndiaye taaliba Serigne Babacar Sy la, Yàlla moo ko defar. Ay mbiram coow lay àndal, lu mu def xam na ko, lépp moo koy créer di ko teg ci temps. Ku ne di tal sa plan nag di du lekk naan waaw Miss ah dem na nekk fa dafa voyage. Miss a ngi këram gee demul fenn. Aziz fa la añee ji woon tey. Ñoom ñaari ngi juboo, ñi ngi ci jàmm. Miss Ndiaye Aïssa Rasoul rakkam la, Aïssa Rasoul Miss Ndiaye magam la. Yàlla moo leen boole bokk jëkkër, diine santaan na ko, l'islam santaan na ko, ñi ngi ci jàmm de. Yéen a yaakaar ne dañoo xulloo nag, ku ne ngi taal sa pelan naan Miss dem naag fu mu dem, ban dëkk la voyage yi, ana visa bi ku ko tamponné, ndax ma ngay sinap fa mu voyage yi, yéen a ko gis. Miss nga këram gee demul fenn. Aziz mi ngi ci jàmm ci ay jabaram. Foo fekk pauvre yi nag ak ñu amul ñi ñooy toog ci relation yu jàmmoor yi rek, waaw dem na kay, nekkatu fa, Miss dem na, lale moo xew, lee moo xew. Dee leen dugg lu seen yoon nekk, ngeen bàyyi jabaru jàmmoor yi te wuti ay jëkkër yu baax. Bu fekkee amagu leen jabar, ngeen wuti jabar ju baax. Loolu laa leen gisee. Miss Ndiaye ngi ci jàmm ak jëkkëram. Aziz Ndiaye bëgg na Miss, Miss bëgg na Aziz, Aziz bëgg na Aïssa, Aïssa bëgg na Aziz. Miss def na rak Aïssa, Aïssa jël Miss def ko mag. Maandu leen, maandu leen, surtout koo xamante ni Yàlla da koo teral ba pare mu doon taalibe Serigne Babacar Sy ak Alaaji Malick. Aziz Ndiaye da ngeen di wax rek bàyyi, mais barki Serigne Babacar Sy jàmm rek lay am, parce que Seydi Hadji Malick ko ñaanal. Gi kërama kilifa la, Aïssa Rasoul rakk lay doom ci moom, te moom la fekk si ba ba muy dee. Miss Ndiaye mi ngi ci kër gi tasul, amul ak problème ak Abdou Aziz Ndiaye. Abdou Aziz Ndiaye amul ak problème ak Aïssa, Aïssa amul problème ak Miss Ndiaye. Ku ciy wax da ngay wax lu la neex ak bàkkaaru rek, waaw, ak fen rek, ak taal sa live di nettali. Ku ciy wax doo wax lu la leer. Ñi ngi ci jàmm, ñi ngi ci jàmm, ñi ngi ci jàmm, ñi ngi sëy ci jàmm. Régler leen seen vie, ngeen concentré wu ci seen vie, jéem a xool nu ngeen tekkee comme Aziz, jéem a am jabar yu rafet comme Aziz, ngeen jéem Yàlla jubale leen seen jabar yi nu ñu jubayoo comme Aziz. Seydi Hadji Malick gërëm leen, Alaaji Malick gërëm leen, sëñ Babacar tarbiyom nangu, maam Abdoul Aziz Amin ñaanal leen, seen yaay ak seen papa kontaan ci yéen. Moo gën Miss Ndiaye tas naa, Miss Ndiaye dem na, Aziz lam ko defal, Aïssa Rasoul daa mer, lu tax ñëwul ak ma ne ñu ngi ci jàmm, ñoom ñëpp ngi am jàmm. Miss Aziz Ndiaye Aïssa Rasoul réeroo woon. Lépp lu xew ci kër gi rek Aziz Ndiaye lay neex. Aziz kilifa la, ñàkkul fayda, mais Aziz mooy dox ci maanaam wax coow a koy dundal moom pour ay business am mën a jox. Aziz ci boppam sax mën na jël propre décision ne Miss Ndiaye bul ñëw ci xew mi, toogal sa kër, bàyyil xew mi dema noonu rek mu toj. Bu ko defee waxkat yi wax, dee leen xool ni muy mujjeeg Miss ak li mu koy defal, da ngeen di ruus. Noonu la Aziz mel. Dama ne la Aziz noonu la mel. Waaw, léegi nag entre parenthèse, soxna Betty moom yoruma fotom. Betty, Betty, soxna Betty, seetaan naa la ci xew mi nag, waaye nag Betty, Betty man Baye Ndiaye sama xarit la, du ma bëgg ci di wax ci ay jabaram. Baye Ndiaye sama nit ku baax la, du ma bëgg di wax ci ay jabaram. Mais yow Betty, sa comportement war nga koo xoolaat. Betty, Betty yow xew li comme ku siis, yow xaw ma dangaa siis gani, xaw ma sa xolo neexul.
Man daal, boo dee joxe xaalis sax da ngay mer. Yow Betty, yow Baye Ndiaye sa jëkkër, da ngaa war a kontaan, waaye xoolal Betty ni muy joxe xaalis bi. Non, Betty da ngay font. Barke Serigne Babacar Sy, Betty da ngay font. Man damaa tiit sax. Mais Betty, lan moo la naqari ci xew mi yow? Ah Betty, lan moo la naqari ci xew mi? Am na benn vidéo boo xam ne Baye Ndiaye nga maye, Betty nga téye loxoom. Pour lan? Betty, géwél baa ngi ñëw naan la séeri Baye Ndiaye, soxna Betty ko yor, yaa bëgg ay Ndiaye, dooloo aale Ndiaye. Au lieu mu reetaan fuñ ñi kanam gi maye xaalis, xam nga nu Betty def? Waaye Betty mi lu ko naqari yéen? Mais Betty mi lan mooy problème am yéen ci xew mi? Ah yéen? Man de ba ma juddoo ba tey musuma gis lu mel nii. Mais nag Betty moom am na lu ko metti, damaa xamul lan la nag, ndax benn vidéo seetaan na loxo bi def ba du joxe. Baye Ndiaye joxe xaalis, Betty day loxo bi. Beneen bi géwél baa ngi koy way naan ko yaay séeri Baye Ndiaye, soxna Betty séeri Baye Ndiaye, dama ne randal loo randal jogul jéeg piir yaa fi ne mu war a ree firi kanam gi. Ma nga ne nii mel ne ku xulloog Yàlla. Boole ko joxe bu dëgër nag, ku xaalis bi sax da koy sànni. Non Betty nag war ngaa xoolaat sa comportement yii moom doxul. Soxna Betty, Betty yii doxul, yii doxul nag. Man bëgguma yii. Man damaa bëgg xew boo ci nekkee, nekk ci xew, surtout nga xewle, da ngay jël xew mi def ko sa xew, kontaan, bëgg. Même boo meree wala moom lu mu la metti sax warta feeñ ba nit ñi di ko xam. Mais ku la gis jour boobu day xam ne kontaanoo. Xaw ma nag lu xew, mais àdduna bi yépp ku la seetaan day xam ne Betty bégoo. Lu xew nag xamuñu ko nag. Waaw, li xew moom xamuñu ko, mais del ànd ak dal di gën a teey ci yu mel nii, comprendre nga? Waaw, bu amatee bul nangu, parce que àdduna dafa gudd tànk, you know. Waaw, àdduna dafa gudd tànk, you know. Waaw, entre parenthèse la woon rek. Waaw, xasuñu la ci nag, xasuñu la ci. Ñun man damay résumé rek. Waaw, man damay daal di résumé, mais xasuma la ci. Point bi ci tegu mooy concert. Wax ji bëri na, na ko wàññi. Wax ji bëri na, dàgga sant bëri na, na wàññi wax ji te liggéey. Lii mooy yoon. Waaw. Mami Cobra mi jëloon VC léegi tourné na, mi ngi ci yow. Doomu Cees kaay ni rek du ma yàgg ci yow nag, nga ne xew wi nii rek bala nga maa jommal man yóbbu ma ci Yàlla te deewuguma. Fu may ñëwaat.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.